Des informations beaucoup plus claires justement sur le cas de Madiambal Diagne. Mais juste là, peut-être sa jàngat ak li ci évoqué, est-ce que jàppaloo ne Madiambal li mu doon cherche yëpp am na ko tey, mooy ab dossier boo xam ne dana jàpp ne kat mbir mi politique dafa ne derrière pour que mu bañ a dellu soit au niveau du Sénégal?
Bon, Madiambal li ñu koy toppee leer na nañ, te bu fekkee ne justice française dañoo xool ci liñ leen tegal, wax Madiambal opposant la wala journaliste la bu reconvertir nekk en entrepreneur wala dara, kooku noonu ci monde des affaires, ñu xool lu mu fa def, ndax ci loolu lañ koy toppee wala li Madiambal bëgg ñu toppee ko loolu lañ koy toppee. Foofu moo des. Te gis naa it yi nga xam ne moom lañ ñu bëgg a kii, même sànq sax ni nga koy waxee comme noonu, wala bañ tëj fi ñu nangami ñaari média seen signal. Bu ma ñëwee xool kiy wax Daouda, pardon, voilà, gis nga bu ma ñëwee xool dafa am sama xel di ñaaw. Li tax sama xel di ñaaw nag, après le 8 laay comprendre, laa koy gën a xam, mais y a beaucoup de choses lu may tracasser sama bopp bi ci ay complot yu France yàgg a nekk teg ko ci Afrique, mais rawatina Sénégal. Te loolu da ci doon am ay complice wu ay sénégalais yoo xam ne ñi ngi fii feggoog ñooñu. Bi ñu bëggee tuumaal Serigne Touba, parce que avant Serigne Touba Lat Dior moo fi nekkoon un résistant. Ginnaaw bi mu daanoo, ñoom ñu jàpp ne lépp yaatu na ci ñoom. Ci la ñu doog a gis rek ndekete mboolem lu toppoon Lat Dior, te Lat Dior daanee luñ ko rek yam ci, mais dañu jël doomam Mbaaxaan, jël doomi Alburi muy Buuna, jël doomi Mbay sa Mbay Sàll teeju Bawal muy Salmon Fall, jël Mbay sa Mbay Sàll doomi Demba War Sàll, jël Salmon Fall di doomi ci Yaasin Dior Galo Gànna teeñu Bawal. Génération boobu yóbbu leen ci benn école des otages la ko tubaab yi tudde woon, rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef. Maa ngi lay wax pexey France, parce que man liñ Madiambal bëgg du ma ko may, dama ciy profité indaale leen histoire ci ngeen di gën a comprendre li ñuy gete ñun Sénégal fi ne nii. Fi ne nii nag ku yabu tiit. Biñ defee loolu ba ñëw, malgré moyens yooyu ñu def ba pare, Lat Joor daa dee, mais beneen Lat Joor religieux bu gën a religieux, parce que Lat Joor c'était un religieux, jóg. Mais malheureusement pour ñoom, non violence la woote. Ànd ak ñi toppoon Lat Joor ñëpp di ay guerrier, dem nañ ñu bari ci ñoom toppi ko. Mën naa cee wax gànkal Amadou Maxureja, waaye bi mu yegsee sëñ bi dalee na suuxate non violence. Mais ñoom dañu def ay rapport. Rapport yooyu ñu def, ku ñuy wax Leclerc moo ko defal Merlin. Dañu peindre sëñ bi comme koo xam ne dafay taal jihaar comme Lat Joor, wax ne da doon jël ay bagages di ko jëlee Mbàkke Baari pour yóbbu ko Tuubaa pour di waajal xare, di wallu ay cerey braay lu soldaaram yi kii. Mais ànd ak yooyu yëpp sosal nañ ko, fenal ko, am yéene sànki ko septembre 1895. Mais même sénégalais bi nga xam ne sax buur la woon ci Jolof di Samba Laobé Penda, bëggul woon a dugg ci sëwu tubaab bi comme ni ci Mbaaxaan duggee woon, ni ci keneen ak keneen duggee woon, moom sax dañ ko tuumaalaale. Nga xam ne septembre 95 lañ ko yóbbu sëñ bi, moom janvier 1896 lañ ko yóbbu. Àtte leen, sosal leen ay tiis teg loolu yëpp France. Même bi sëñ bi ñëwee, indiwaat nañ beneen waay, ay Madiambal yi ngay gis fii ak ay ñeneen ak ñeneen ñi, kooku la ñuy wax Paul Marty. Bari na ñoo xam ne tey ci Sénégal maasuk Cheikh Omar Diagne geeg ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri mbindum Paul Marty la ñu liir, ku jël Sénégal di ko fenal. Ñu yàgga France yàgga xeex suñuy héros. Bamba ñu ñëw ba jamono ji am benn héros bu war a jóg, war na ko nit ñi, nee naa la sànq lu waay def boppam. Kooku ak complot bi ñu ko def yépp, Madiambal bokkoon ci biir bien sûr, mais kooku jóg di fi daaneel système bi ba ñu teg l'anti système. Mais damaa gis commencé gis ne l'anti système, système baa ngi ko commencé infecté. Li tax ma laaj cuun sànq ne ko kan moo defoon appel ci bii, mu ne ma Madiambal. Effectivement damaa laaj lu ma xam. Yooyu yépp ci li kii di wax mooy ñu woowee ko lii, toppe ko leneen. Kon kelem boobu xam nga ne àtteem boobu ak li tax àtte boobu gaaw Léegi nii diggante ñaata at ba mu jotee ak Justice ba naga ni ak kañ la Madiambal defoon appel, moment bii lañ war a tànn pour jukki atteb Madiambal. Non, daa tombe rek.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, noonu dem moo tax ma ne daa tombe. Yëkkati naa ko ba noppi, tegaat ko ndànk ci suuf. Li nga bëgg xam naa ko. Fee demaguma fa de, fee demaguma fa. Leer laa lay wax. Daa tombe.
Léegi Su ma laajee question Man nag may attaqué léegi quoi.
Waa, nee naa la daa tombe. Waa, du attaqué wu ma la de.
Mais Mais dama lay relance rek sax.
Li ngay laaj, ñu bëri nga koy laaj, ñu bëri nga bëgg ma wax ko, waaye daa tombe, coïncidence, daa tombe. Ci la Madiambal daal wax mbir, ñu jël mbir mi àtte ko démb démb, tey mu war a dem yegg, war a jël clé ba. Loola bokk ci muy bu ma demee sax dañ may tëj, ndax lii sama procès bee li taxoon ñu woo ma sax duñ ko lijjanti, lii la ñuy lijjanti. Fa fas dul daw xel a fay doxantu. Lii nag bu mënee am ni ko Madiambal bëggee, ni ko France bëggee, ah, day fekk yenn ci autorités yi réew mi d'accord ko de.
Ana le cas de Doro Gueye, depuis combien de temps?
Non, man bon, beneen cas la. Même le cas de Doro Gueye, bu ñu ci defoon liñ ci war a def dëgg-dëgg suñ digg ak France, man awma ci problème. Bamba, fi ma ne la maa ne ci Madiambal ak i pexeem bu ma yóbbuwaat ci Doro.
Non, dama lay jox exemple.
Waaw, non.
Da nga ne bu autorité, bu ko autorité.
Waaw, déedéet, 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 non.
Depuis combien Ok, allez-y.
Bii dafa flagrant. Non. C'est que soo ñu defee, France bu ko neexee def ñu lu ñu bëgg a def, parce que daf ñoo bëgg a noggatu. Ci ñun la des. Bu ki yab bu yabee ba waxambaane ca doxin wala président Diomaye bi ma xam ca fulla ja ak fayda ja, Sonko xam ci moom loolu ba taxoon mu joxoñ ko ñu fal ko. Ñun président Diomaye boobu ñu gis mu indi bale bi, war a bale tappalay France yi ak yooyu ak yooyu, non, dina ko jaral. Moo tax ma ba fi ne ni damaa dese ak kóolute ci président Diomaye. Moo tax ma jàpp ne yii di am nii yépp ay pexe yu ñu teg la ak taxawaat daal di ne waa ji moo rëy làmmiñ, moo tax FMI. Waaye waa ji nag fañ ko waroon a rey ci ron lal daa weesu. Waa ji dafa prouvé, taxaw ne 88% de dette laa gis. Cour des comptes ñëw ne 99, gën a confirmer lu raw loolu. Waa ji wax FMI ne ko ànd ak waa Macky Sall ñëpp comme ñoom, ne ko lii wéruñu, FMI, waa Cour des comptes ay fonctionnaires sénégalais lañ wala nangam nangam, nañ jëli cabinet indépendant. Waa ji ne waaw, ba tey ñu dem jëli cabinet Mazars, mu gis 118, wala boog ñu jàpp ne plus de 118 la gis, waaye Bloomberg moo wane ne 19 la gis. Ndekete Banque mondiale sax amoon na lii avant sax ñii di falu, même chiffre exact, plus de 133% ci wàllu dette bi. Tey bu ñu ñëwaatee renverser mbir mi pour jàpp ne làmmiñam wu rëy moo tax FMI gis, waroo woon a wax dëgg. Léegi FMI war naa ñëwaat dimbali leen, te bu ñu dimbaliwaatee France noot ñu, te pour France noot ñu affaire Madiambal yi mu toll fee naan nu mu tuddati, contrat d'armement pour Ndeye Khady Ndiaye nangam nangam. Mbir mi daf may saf beneen conspiration contre Ousmane yi nekk di xew nii. Moo tax maa ngi gën a gëm ne mbir mi avant le 8 la, pendant le 8, y aura après le 8. Bamba, may woo bépp doomu Sénégal, bépp doomu Afrique ci xewamaay gii Ousmane woote. Bamba, li sama xel mi di xalaat du jàmm, waaye mënees na koo fànq, mooy wane na le peuple est derrière Ousmane. Di ñaan président de la République, son excellence, xew mi na taaru. Su ma sañoon xëy gis soxna Absa wala soxna Mari Xoon comme ñoom ci wàllu santé, ñu indil ñu ay poche de sang yu dul jeex. Bamba, dañoo war a maye deret bis boobu. Bamba, ajuma dañoo war a jàng kaamil. Maa ngi jaajëfal nag bàyyi ma paate jug, mi ngi fii këram ba mu yegg, nee na amul lu muy def, waaye bu gaa yi amee ay gan moom pare na pour joxe këram pour gaa yi ne fi, day xalaat sax lu mu bernde, mooy sama tailleur. Di wax ne le 8 suñu yitte.
Ok, mu ngi noonu. Xam naa au cours de cette émission bu fekkee ne.